Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ixwata al imaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul al Cheikh Sidi Muxtaar, alxalifatul aam li tariqati al muridiya, xafidahu llahu taala wa raa. Ci ndigalul sëriñ bi li ñuy yëkkatee kàddu yi jëme ko ci rakkam di xaritam di léppam di sëriñ Sidi Mbàkkeem Cheikh Abdoul Ahad. Sëriñ bi nag ñor gi ko bis bi ñor moo tax bi mu xëyee mu yebal njabootam gépp ñu ñëw teewal ko fi. Sëriñ Cheikh Bara ngi nii toog ak mboolem njabootu sëriñ bi gépp, ndax bu ko mënaloon boppam mooy ñëw teewal boppam fii ci kanamu sëriñ Sidi. Sëriñ bi wax na ne mi ngi lay nuyu bu baax a baax, te di la sant te di la gërëm bu baax, comme ni mu ko baaxoo defee at mu jot, ndax ni ma ko daa waxee diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Abdoul Ahad adduna sépp xam nañ ko. Waaye bi mu fi toogee di jëmmi Serigne Touba nag, nga ànd ak moom àndin wu rafet rafet woo xam ne waxtu wu nekk yaa ngi seet li la war te di ko def, te amul dara loo xam ne mi ngi la ci sikk wala mu la ci xebet. Mboolem li nga xam ne itam doyloo woon na la ci ba dénk la ko, waxtu wu ne mi ngi ci gis ak rafetal ak jëm kanam, waxtu wu nekk xolam a ngi ci sedd, te saa su la gisee itam dana la ko seeral, jot la cantam ak ngërëmam. Ndax sa digg ak moom diggante bu rafet la, ndax man xam naa ci lu bari. Waxtu wu nekk muy seere wettali gi nga koy wettali ak taxawaay bu rafet bi nga taxaw ci wetam. Te yow itam na ko sa waajur wu tedd wa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan defee rek, noonu rek nga koy defee. Mooy képp ku fi nekkal Serigne Touba ku ne nga jiital Serigne Touba ci sa kanam di xool jëmm ci moom. La ci firnde itam mooy jëf di yóbbaale wax, waaye wax du yóbbaale jëf. Sëriñ bi waxtu nekk mu di ko wax. Na ko sëriñ bi daa defee, mboolem lu mas a bay di ko liggéeyal Serigne Touba mosu ko jariñoo, lépp doo ko daa séddale njabootu Serigne Touba gi. Sëriñ bi itam noonee ko sëriñ bi daa defee rek noonu la koy defee, njëkk muy ne fii, waaye ba fii mu ne itam lépp loo xam ne liggéey na ko te day ci sonn lool, waxtu wu nekk day bàyyi ko fii di dem ca toole, lépp di ko taxaw, te bu noppee mu sëf ko ci camion, lépp mu def ko àddee Serigne Touba. Kon moom mboolem di ko war ci diggam ak sëriñ bi ci sàmm le ko ndénkaan lii ko Serigne Touba dénk, mi ngi koy def ci kemtalaay kattan. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg ànd ak Cheikh Sidi Moukhtar, ñu yàgg ànd liggéeyal Serigne Touba, te liggéey bi itam Serigne Touba nangu ko bu baax a baax. Wax ji rek du gudd, ndax am na sama ñaari kilifa yoo xam ne ñi ngi bëgg a wax, te ku ci ne li muy war a seere ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké doy na, muy Cheikh Abdoul Fatah Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Khadir. At mu jot xam ngeen ne kenn ku ci ne dana wax ay seere ci Serigne Abdoul Ahad, seere soo xam ne doy na sëkk. Ñi ngi nuyu itam ki nga xam ne moo fi teewal ki jiite réew mi di président de la République Macky Sall. Délégation bi mu fi yónni Ñi ngi leen di yóbbante am nuyoo ak cant ak ngërëm jëme ko ci président, lu bàyyi ko ci sëriñ bi. Cant gi nag li ko waral mooy sëriñ bi amul lu Sëriñ Touba, amul lu may yoonu murit, amul lu may njabootu Sëriñ Touba gi. Kon lépp loo xam ne def na ko ci dëkk bi wala mu def ko ci njabootu Sëriñ Touba gi, cant ga kon moom la war. Kon lépp loo xam ne jëf na ko ci bis bii di bisu Cheikh Abdoul Ahad, nga xam bisu njabootu Sëriñ Touba gépp la, sëriñ bi nee na yëg na ko, gis na ko ak mboolem ku ci jëf. Mi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom dimbale ko, may ko kattan, defal ko jàmm, defal ko ndimbal ba yéene ju rafet ji nga xam ne am na ko ci réew mi, suñu borom dimbale ko ba lépp mu àggale ko nu mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa. Li ma ci wax nag lu gàttalee doon, ndax sëriñ Abdoul Ahad képp kuy wax ci moom ku ne fooy tàmbalee ak foo yem dana la jaaxal, ndax moom léppam day Sëriñ Tuubaa, daram génn ci Sëriñ Tuubaa. La ciy jëkk itam ci seere mooy bis ba mu gënee àdduna, Sëriñ Tuubaa dafa woo mag ñi, loolu seere sa ñëpp dégg nañ ko, waaye danaa ca tànn baat boo xam ne bu siiw la, boo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne kii gane àdduna di am naa ci moom yaakaar. Yaakaare Sëriñ Tuubaa nag ku ne xam na ne rajaa'uhum muhaqqaqun wa muliku fii abadi maa laa yaraahu muliku. Yaakaare Sëriñ Tuubaa ju ne lu mu teg bëtam la. Képp koo xam ne tàbbi nga ci dëkk bii nag, xam nga ne yaakaar ja Sëriñ Tuubaa amoon ci Cheikh Abdoul Ahad firndeel na ko, ndax moom kat ba mu xàmmee rek la Sëriñ Tuubaa def ci moom positif. Mboolem ñim fi nekkaloon ci Sëriñ Tuubaa, ñi ci doon ay magam, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi fi njëkk a wër Sëriñ Tuubaa, ku ne xam na ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon, nekk ci ginnaawam, bañ na ko ba la mu jëlewoon ci sëriñ bi sax moo kerkam lépp da koo dajale def ko àddee Sëriñ Tuubaa. Kon àndoon naa moom àndin bu rafet woo xam ne dara desu ci woon. Diggam ak Cheikh Mamadou Fadil nag àdduna sépp xam nañ ko, ndax àndoon naa moom àndin bu rafet woo xam ne doxoon na diggam ak lépp lu Cheikh Mamadou Fadil masaani def itam daana ko ànd ak moom. Bala ciy firnde mooy laata Cheikh Mamadou Fadil di fi bàyyi ko, doo koy yebal mu wër réew mépp, ne ko bépp taal boo xam ne Serigne Touba ko taaloon na nga fa dem xambaat ko ba taal ba bir biri waat. Kon diggam ak Cheikh Mamadou Fadil itam ñëpp xam nañ ko. Ñi nga xam ne itam ñoom la fi nekkaloon te mag leen ginnaaw bu mu doonee Serigne Touba, tàmbalee ci Cheikh Abdoul Khadir ak Serigne Saliou, Serigne Souhaïbou, Cheikh Mamadou Mourtada, ba ci waa kër Serigne Touba yi nga xam ne ay jigéen lañ, ñëpp xam nañ ne lépp lu ko mës a dikkal ngir Serigne Touba jël na ko séddale ko defal leen ko. Kër goo ci dem, kër Serigne Abdou Khadir boo fa demee tabax yëpp moo ko fa def, tàmbalee ci këram gi ci Touba, Mbàkke ba ci Baxdaad. Yëmut ca loola nag mu jëf-jëf joo xam ne néew na luñ ko dégg, mooy doomi rakkam yëpp képp koo ci xam ne gis na la ngay dox doxin wa nga xam ne dëppoo naa ngërëmoom, mu tabaxal la kër ba noppi bàyyi njabootu boppam. Kon loolu la mu waxoon njabootam gi ne leen samay lépp de jébbal naa ko Sëriñ Tuubaa, du ma leen fi bàyyi dara, waaye nag bàyyi naa leen Sëriñ Tuubaa, kon yaakaar naa Sëriñ Tuubaa seetaanu leen. Biir dëkk bi itam Sëriñ Saliou itam dafa xëy bis bi muy liggéeyal yebal Sëriñ Modou Aminta Fall wax ko mu defar kër Sëriñ Saliou bi. Dafa xëy bis ne Sëriñ Saliou de ku ko topp dana liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yow te doo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci moom. Noonu la ko àndee woon ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Mboolem ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa leen defaroon itam, kenn ku ci nekk cër ba nga amoon ci moom, kenn ku ci ne yëkkatiwaat na la ba ñañ ci xamutoon ñëpp xamaat leen. Kon dafa dikkoon nekk mu jaddit ci biir yoon murid. Inna Allaha yab'asu li haasihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Kon Cheikh Abdoul Ahad dafa dikkoon ngir yeesal yoonu Serigne Touba wi itam, yeesal diine lislaam. Jëfam itam foo geestu rek yem ca, lenn loo ca tànn lu ne doy na sëkk. Kër Serigne Touba gi, daari kaamil, université bi ak lim jëfal Serigne Touba nag ci biir taalibe yi ak benn la yoon wi. Ba dadaa wax ne bu muy door a doon Serigne Touba dafa wax ne Yoon wi de danaa ko yeew ci barab boo xam ne néew ma du fa jukk waaye du gaaw. Kon Cheikh Abdoul Ahad jëf na ci yoonu Serigne Touba bi loo xam ne ba àdduna itu kenn du ko fàtte. Mu nekkoon jëmm joo xam ne itam fu mu mës a yëkkate kàddoom àdduna sépp koy diglu, te kàddu gi bu ko masaan yëkkati daawu ci lebleb, daawu ci leble, daawu ci fay bor. Dadaa wax li mu war a wax rek, daawu ci seet itam ku ko xas wala ku ko tagg. Suñ borom itam defal ko xikma, yu'til xikmata man yasha wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Daana wax itam ne dëkk bii de xawma ban dëkk bi de, waaye Tuubaa gi ma xam de saa soo fi jëfee jëf ju baax ña koy wax buñ gisee nga jëf safaan bay ñoo koy waxaat. Kon nag li am solo mooy da nga jëf te Yàlla tax di ko seeral suñ borom, waaye ngërëmu nit ñi moom jirta am. Kon loolu la doon dund ba suñ borom defal ko ndam lu rëy lii mu ko defal. Muy loo xam ne itam képp ku koy fàttaliku ku ne war ngaa fàttaliku ci moom jëf yu bare bare. Ndax alquran kat bu ngeen déggee muy tudd waskur fil kitaabi Ismail, waskur fil kitaabi Ibrahim, waskur fil kitaabi Idris, yooyu yëpp jublu ci lu may wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haasihi al-haqq wa maw'iza wa dhikra lil mu'minin. Lépp dafa jublu ñu fàttaliku ci ñoom jikko yi meloon. Kon Cheikh Abdoul Ahad saa suñ koy fàttaliku war nañoo fàttaliku jëmm joo xam ne li ñuy wax at-tanassulu anil mas'uliyya daw ko def, mooy daw responsabilité. Dadaa wax ne foo gisee diggante jëf ak bàyyi koo fa seen rek xamal ne du man. Lépp lu mas di wax itam dawu ca ragal koo xas, dawu ca ragal koo tagg. Dadaa wax rek ngir Yàlla, te saa su ko waxee itam lu adduna yi gën a dox nit ñi xam ne lii ya taxoon mu di ko wax. Mas na fee wax ci 88 wax joo xam ne dafa jaaxaloon ñu bari. Mu daal di wax ne lii ma wax de bu fi Sëriñ Tuubaa nekkoon itam fii ma taxaw wax ko dana ko wax. Kon moom ku xamoon li ko Sëriñ Tuubaa dénk la. Sàmm yoon wi itam ñag ko ba dara mënta jóge ci bitti agsi. Loola itam kon képp koo xam ne bokk nga ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi war ngay fàttali ko loola bu baax a baax. Ndax Sëriñ Tuubaa kat waxoon na Sëriñ Masamba ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seetaane de ñëw na ci man ne ma fu ne jaar naa la fa mënaluma la dara, waaye danaa fexe nag ba jamono ngi ñëw danaa fexe ba jaxase leen na ci sama mbooloo ak leen na ci sama mbooloo ba kenn du leen tàggale. Kon nag bépp taalibe bu yaakaar Sëriñ Tuubaa bu ne war ngay xoolaat sa bopp ba mu wóor la ne melokaan wi nga nekk bu fi Sëriñ Tuubaa dikkoon doo soppi saw doxin. Waaye jëf waxkat nit dana wax lu mu gëmut waaye du ko jëf. Kon li am solo nit la muy wax bu fekkee yaakaar na Sëriñ Tuubaa war naa fexe ba ay jëfam di dëppoo bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Waaye yaakaar naa Sëriñ Tuubaa kat te lu la neex def lu la neex wax googa yaakaar bu fekkee dëggu na it Sëriñ Tuubaa moom xawma dana ko nangoom déet. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ñag bi yoon wi de ñag naa ko ba dara mënta jóge ci biir di tàbbi si ci biir, waaye li koy ruural nag ci biir ñag bi lay juddoo. Kon nag ndegam dañoo yaakaar Sëriñ Tuubaa te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kat waxoon na ne Sëriñ Tuubaa nañ ko jël def ko ci roog seen. Kon mbirum Sëriñ Tuubaa kenn waru ko foyee, kenn waru ko caaxaane, kenn waru cee boole lu ci bokkut. Kon ci biir loolu sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp tere yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko digle woon te muy ndigal loo xam ne dafa ànd ak baati ndax ci Serigne Touba la bàyyi ko woon. Mu àndoon ko ak njabootu Serigne Touba gépp tere ko ci dëkk bii. Nee na mi ngi koy fàttali ndax ni mu ko waxee woon bu yàggul rek dëkk bi moom nañ xam ne Serigne Touba dafa fekk fu dara nekkut mu gor ko jaamu fi Yàlla ñaan fi suñ borom, suñ borom may ko dëkk bii di Touba. Muy ci wàllu baatin. Ci wàllu saahir itam nañ xam ne dëkk bi benn titre foncier la te ki fi nekkal Serigne Touba ci loxoom la ne. Kon nag lépp lu mu fi bëgg ñëpp war nañoo fexe bay góorgóorlu ba lépp loo xam ne wóor la ne bëgg du bëggu Serigne Touba ñëpp war nañoo fexe ba kenn ku ci ne teg sa bakkan. Ndax Cheikh Abdoul Ahad kat ba muy tere tere ya dafa waxoon ne tere yi kat sama bakkan laa ci teg. Kon nag loolo na leen wóor ne képp koo xam ne yaa ngi koy def kat boo jàppee ne jig na la it suñ borom dafa mën a seetaan. Innama numli lahum liyasdaadu isman wa umli lahum wa inna kaydi matin. Loolu rek la.
Boo yaakaar ne dalaa jig nag, sa bisa ngay ñëw, ndax àdduna dafa gudd tànk. Te kii ñuy waxtaane kat sàmmoon na ko lool. Kon nag ñépp war nañoo fexe ba dëkk bi lépp loo xam ne neexut Yàlla, neexut Rasulullahi, neexut Serigne Touba, ñépp dawle ko ci dëkk bi. Ndax dëkk bi kat dëkkub lislaam la, di dëkk boo xam ne Serigne Touba daf ko sanc ni mu ko waxee ngir jaamu Yàlla ak jàngale, daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Kon nag ci tënk la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne Serigne Touba dafa waxoon ne jëf ju baax kat mooy jëpp jëf joo xam ne boo koy jëf ragaloo kenn ku la ca bett, ragaloo kenn koo nettali sa ginnaaw, nee na foo ko fekk mëtta laaj, loolu mooy jëf ju baax. Nee na safaan ba itam na ko noonu, wal iyaasu billaahi taala. Kii nga xam ne nag moom la fi suñ borom teg muy Serigne Sidi Mbacké, danaa seere ci moom ñaari seere, ndax àdduna moom kenn mënta am lu baax te sonnoo. Bi qadril kaddi taktasibul maali wa man talabal ula shahra layaali tarumul majda thumma tanaamu layla laqad at'amta nafsaka fil muhaali. Imaamul Ghazali wax na ne mahma azuma al matlub wa sharaf sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasurat aqabatuhu. Saa soo bëggee lu màgg rek na nga xam ne kemtalaay la nga bëgg nam rëy, coono ba na lay mettee, la ngay daj na lay mettee, waaye bu cër ba agsee itam noonu la cër ba toll. Moom mii nag danaa ci seere ñaari seere yoo xam ne li ma seere ci Cheikh Abdoul Ahad doy na, waaye moom itam loolu jël na ko ci waajuram bu tedd ba, ndax bi mu gënee àdduna Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké dafa wax Sëriñ Omar Mbacké ne ko dama bëgg nga ñaanalal ma ko mu gudd fan te am barke te doonub taalibe. Moom Sëriñ Sidi mu ne ko loolu de dëgg la, waaye li ma ko ñaanal de mooy na la nuru rek, ndax yow ku nuru sa baay nga, bu la nuroo rek lépp dara day ci moom. Loolu nag yaakaar naa képp ko jaaxsoog Serigne Sidi ku ne xam nga ne bari na lool jikko yu mu jël ci Cheikh Abdoul Ahad. Bokk na ca ak dëggu, du wax ca kaw du wax ca suuf, ku ñeme péete la, jëmm la joo xam ne itam lu mu xas ba jàpp itam. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da daa wax ne man de nit dama koy jàng ba mokkal ko ni Fatiha, lu ca dolli ko ma xam ko, lu ci wàññi ma xam ko. Serigne Sidi itam noonu lay doxee mboolem kum seqal, lépp loo xam ne jàpp na ko ci yow bu wàññi ko ci yow laay wàññi ko, waaye du wàññi ko ci moom. Beneen ba ca des itam soxna moom Mbàkkeem Cheikh Abdoul Khadir dafa dajale woon addi yu bari, ràbb ay sër yu baree bari, def ko ci waxande jox ko Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke addiya. Diir bu yàgg mu gisaat Cheikh Abdoul Khadir xamutoon ku ko sëriñ bi jox. Ginnaaw bi sëriñ bi ne ko addiya ja ma joxoon de joxal naa la ko koo xam ne am na ngërëmul ko am ngërëmul Yàlla te muy soxna moom Asta Sylla. Kon moom ragal naa niw mel rek ni la war a mel. Kon ñu ngi koy ñaanal suñ borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te mu ànd ak wér. Ñu jeexale ko rek ci fàttali dénkaane yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom la mujjee wax ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ñu di ko fàttali ko ngir xam ne àdduna suñ borom andiwuñu fi ngir noppal ñu, andiwuñu fi ngir bégal ñu, andiwuñu fi ngir ñu sax fi. Daal koy wax ne ñàkk sax gi nag lu leer la, ndax amul kenn ci yéen koo xam ne ka jur sa baay ka jur baayam teg na ci wetam amut. Ñàkk a noppal gi lu leer la, ndax ñu gis ne doomu aadama mu ne suñ borom bi mu bindee asamaan suuf nee na kaaba gi rek la fi def, malaayika yi liggéey ko ci wurus yaaxoon, lu gudd la jërul del siwaat. Waaye mu wax ne ñu gis ne bu dee jaar day gas door a am fu mu dugg, bu dee am picc day tàgg door a am fu mu dugg, bu dee nit day gor ay bant door a am fu mu dugg, bu dee ab tabax itam aw ñaxam la jaay door am lu mu ko tabaxee. Kon nag dénkaane boobu ku ci sax da nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla, da nga góorgóorlu ci sàmm sa diine, te xam ne Serigne Touba kat fàggul nañu ci àdduna ak àllaaxira loo xam ne dara waruñu lu weesu jël suñ lépp jébbalaat ko Serigne Touba tabañ cee boole daal, te xam ne képp koo xam ne def nga ko kat Serigne Touba defaral nañu suñu àdduna, defaral nañu suñu àllaaxira. Waxoon na nag ne yéen ñi bokk ci man nag fàgguluma leen wërsëg, barke laa leen fàggul. Daan ne xam ngeen wërsëg ak barke lu leen wutale. Mu ne wërsëg mën ngaa dem ci àdduna bàyyi ko fi, mën naa dem ci àdduna bàyyi la fi. Mu ne barke nag doo am lu tege ne, waaye saa soo xëyee lu soxla loo soxla mu faju. Mu ne Bala ngaa génn àdduna nag mu xaaj ci digg bi lan lit ànd ak yow ca si biir bàmmeel di ci la tasaaroo ci si biiru njaboot. Muy nuroog nag inna llaziina qaalu rabbuna llaahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim malaa'ikatu allaa taxaafu wala taxsinu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduun nahnu awliyaakum fil xayaati dunya wa fil aaxira. Te Sëriñ Tuubaa nag kon nañ fexe ba jël suñ lépp jébbal ko te bañ cee rax dara, yaakaar ko àdduna ak àllaaxira, ndax moom kat suñ borom fàggul na ko ba nga xam ne képp koo xam ne wuute nga ak Sëriñ Tuubaa la lay àll ci suñ borom lay jóge, te loolu moo ko bindal boppam. Li man lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada. Koo xam ne nag ku àndut ak moom ku ne suñ borom danaa la alak ci àdduna, alal la ci àllaaxira. Kon kooko topp ko, yaakaar ko, jël sa lépp jox ko, loolu rek mooy li gën a wóor. Te buñ ko defee danañu defara suñu àdduna, defara suñu àllaaxira. Jeexale ko rek ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne moom de mbiram képp kum leerut, waa aras xam nañ mbiram, waa malawul axlaa xam nañ mbiram, ña ci ëllëg xam nañ mbiram. Kon képp koo xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa leerul la itam, Yàlla suñ borom mi bind ñëpp mbiram leer na ko, mboolem ñu baax ñëpp gërëm nañ ko. Ñi ngi jeexale foofu kaddu yi di ñaan ñu teewe ko nëgën yi jéem ak jàmm te kenn bañ a manqué, bàyyi fi ak Cheikh Sidi Muxtaar ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñ borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu àggale ko ci wér. Sëriñ Sidi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yëpp, sëriñ bi bàyyi leen fi, ñoo itam yàgg ànd liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi fi daje yëpp, maa ngi di nuyu, jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Cheikh Abdoul Moukhtar, di ko ñaan mu yàgg fi te wér lool, ak njabootu Serigne Touba gi yëpp ak nun taalibe bi yëpp. Di nuyu nag sama mag, sama xarit Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, ak nun njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi yëpp ak nun taalibe yëpp. Li ma ci war a wax lépp daanaka Cheikh Modou Bassir wax na ko, xanaa rek di fàttali Cheikh Abdoul Ahad ci li ma ca war a mën a xam, war ko cee mën a wax. Moo di daaw bi ñuy def cérémonie bi, damaa waxoon ko ne ko fee nga nekk ca Cheikh Khadim Moustapha, sa waajur wa, sa sëriñ ba, li nga daan aaye ci dëkk bi, fee nga nekk nga ko mën a taxawee ba aaye gi mën a wéy. Ndax dafa am na ci dëkk bi ñoo xam ne ñii dañuy tuddoo seen maam dafa yaakaar sëriñ bi, ñuy tuddoo sëñ bi di wax ci sëriñ bi loolu noona. Kon nag ñooñe nañ dakk li ñuy def wala ñu génn dëkk bi. Defe naa ne ku seetlu xam ni daaw ba ren yëf yi soppi ko na lool, lépp Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad nag ku ne mën ngaa wax ci moom ci la nga ci xam, boo doon wax ba déwén du tax nga jeexal la ngay wax, ndax léppam ci da ko def Sëñ Tuubaa, muy taalibe Sëñ Tuubaa. Daana wax ni nan jox Sëñ Tuubaa suñu lépp, buñ ko joxee lépp mu defaroon lépp, buñ ko joxee lii téye lii lan ko jox mu defar ko, delloo lan ko joxul. Loolu mooy jikko Cheikh Abdoul Ahad. Sëriñ Sidi mi itam maa ngi jéggulu ci toog gi ma toog moom, ndax dafa wayef toy waaye dis ban gan. Kon nag sëriñ bi jéggal nu ci lii lu toog yow, waruñu suñu digganteeg yow, ak taalibe rek la war a def suñu digganteeg yow. Cheikh Abdoul Ahad, sama digganteeg moom wax na ma loo xam ne lii du ma ko wax ku Yàlla bind. Benn bés dafa woolu sëñ Moustapha Sylla, ma jaar ci bunt bi féete ko Alaaji Baara, ma dikk mu ni ma dama lay wax loo xam lii tey de du ma fekke loola man. Daal di may wax ni ma maa ngi lay xamal ni ñaan naa suñu borom dara mën laa tey àgg te dana ko def. Kon loolu rëy ci man la. Digg ma waa Kër Sëñ Tuubaa ñi nag mos naa fekk benn bés sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Baara Xuréje ñëw fi Cheikh Abdoul Khadir suñu waajur wa, dikk ne ko sëñ bi kër gi nga ko yeesalaat yeesaloon ci Mbacke de dafa ni ma dama wax ne dafa bëgg ñu yeesalaat ko. Sëñ Abdoul Khadir ne ko nuñ ko bari yeesalaate, mu ne ko dafa ne nañu toppatoo ay seng ak ay kii ba buñ ko sengee ba référence ko. Cheikh Abdoul Khadir ne ko nañ ko terrasse. Sëñ Cheikh Baara sëñ moom sëñ Baara Xuréje ne ko ma dem te ñëw di siwaat ne ko sëñ Cheikh Abdoul Ahad nee na lu mu noo siiw xam ndig bëgg-bëggu sëñ Tuubaa ba mu def ko. Kon nag sëñ Abdou Lahad mën nañ cee wax ba déwén turum jeexal, waaye loolee nga xam ne moom la sama rakk ji wax ne sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa waxoon ne bis bii ne am naa ci moom yaakaar, yaakaar joojee mu yaakaar sëñ Tuubaa lu mu yaakaar ba noppi lu am ba noppi la. Kon nag noo ngi koy ñaan yow sëñ Sidi mii suñu borom bàyyi ko fi mu yàggal liggéeyal sëñ Abdou Lahad ak njabootu Cheikh Abdou Lahad yëpp ak ñun ñi xam taalibe sëñ Abdou Lahad lañu. Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp Di nuyu ñi fi teewal président de la République, di gërëm sama rakk yi nga xam ñoo denn ak man, di ñaan suñu borom ñi xam dara tëwu ko, ñu teewaat ko na gën a déwén te kenn bañ a manqué. Ku ci bëgg manqué mën nañ ko féetale jënd yi wala ñu féete ko ñeneen, waaye nu nekk fi rek noonu. Suñu borom mën na loolu, yàlla na ko def. Jërëjëf Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem mbokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu. Mbooleem suñ mag yi fi ne yépp, ñu ngi leen di nuyu. Di leen jot lewaale it, di wax nag ci ndigalul sëñ Siidi. Moo ñu jox at mu jot mu jox ñu ndigal ñu wax fii ci màggal gi. Waaye nag di leen jottali waale ndigalul suñ mag ji ñu dendal, sëñ Cheikh Mbacke mi. Di leen jottali ab nuyoom yéen ñëpp yu fi taw yépp. Di nuyu suñ mag ju baax jii di Cheikh Abdoul Fatah. Buñ ko tuddee rek tudd sëñ Fallu, matale nañ mboole mbokk yi fi teew yépp. Ñi ngi leen di siyaara ci bis bii, di siyaar alxalifatul aam li taifatil muridiya, ayyadahu llahu wa nasarahu. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te dimbali ko ba yéeneem ci sëriñ bi mën a àgg. Ñun ñiit Yàlla dimbale ñu ba lépp lu mu joxe ci ndigal rek ñu góorgóorlu ca. Yàlla na nu Yàlla dimbalee loolu. Bu ko defee nag ñu ngi nuyu mboole mbokk yi. Daanaka màggal gi dañoo baaxoo at mu jot ñu tere la ñuy ne rek da ngeen ci wax, waaye màggal gi li mat a wax lépp ñi ma jiitu ci wax wax nañ ko. Sama mag sëñ Abdul Fatah li mat a wax wax na ko, sama rakk Cheikh Mouhamadoul Basir li mat a wax wax na ko. Ma tënk rek ci sëñ Abdul Ahad lu gàtt rek, loo xam ne damay seet ñett rek ci yoo xam ne déggeew naa ko ci moom, yoo xam ne danañu jariñ ci situation bu ñëw. Boo tegee ñett yooyu ci sa xalaat, ñetti ndénkaan yooyu. Benn bi dafa wax ne sëñ Modou dafa wax ne sëriñ bi moo ko wax ci kër sëñ Tuubaa gi la ma ko doon waxee, ne ma sëñ bi de nee na woon adduna boo ci nekkee lu bi yëngu rëy rëy na sa xel dem ca dal ga, ne la wóor ne dana ma sa ne tekk ba mel ne lu mus a yëngu. Boo dee bàyyi xel tekk googee nag yëngu ba du la mën a yóbbaale. Muy benn ndénkaan. Ba ci topp ne mu ne ma sëñ Modou Moustapha ko wax, daf ko wax ne ko xam nga yaar, mu ne ko nee na ma, mu ne ma sëñ Modou Moustapha ma ko waxoon ma di la ko waxaat. Ngor am yaar, sëñ Modou Moustapha nee na ko lu dul yaar boo ko amee, boo génnee fii, boo àggee Mbàkke Bawol ngir gis ko kuy taxaw di saw ëppale la ko. Muy lan? Muy ngor ak diine. Lu dul ngor ak diine rek bu leen koy téewoo, ndax lu dul yaar yooyu boo ko amee Mbàkke Bawol booba xam mag ñi xam nañu Bawol ni mu xumbeeg li fi newoon ci kii. Mu ne ko lu dul yaar yooyu boo ko amee, boo demee Mbàkke Bawol gi képp gis kuy taxaw di saw di ëppale la ko. Kon yàlla na nu Yàlla dimbali ba suñ ngor ak suñ diine ñu di ko téye. Ba ko ñetteel moom dafa maa wax ne waaw xam nga yett yi nga xam ne boo ci góorgóorloo maanaam li nga bëgg da nga ko mën a am te da nga am sutura. Man nga loolu rek la bëgg. Mu ne ah lu waaye am rek de ci ñett yooyu koy may. Bu fekkee da ngaa bëgg li nga ma ne ko loolu lan ak lan la, mu ne ma ab yar ak teggin ak sutura. Yetta ngoog yooyu xam ne daa dem lu waaye wut bu ko wuti wutub yar du ko am, bu ko wutee ba noppi bu ko téyee wut ay teggin da koy rëcc. Ñetteel bu mooy sutura, mooy adduna boo fi nee te bëgg a am jàmm, waaw mu daal noonu la ko ci firi, te bëgg a am jàmm da ngay suturaal nit ñi. Koo suturaal mu suturaal la, waaye koo bëgg a weeranteel ak weeru daal di ñëw. Kon ñetti tomba ngoog yoo xam ne sëñ Abdou Lahad laa ko jëlee, bu ngeen ko téyee dana doy sëkk. Yàlla na nu Yàlla dimbale te defal ñu tawféex te defal ñu ndimbal. Bu ko defee nag ngeen xam ne moom ab am Yàlla defal na ko muy école madrasa la woon. Lu mu mas a wax rek boo ko Yàlla dimbale ko ne ko it mu wóolu Sëñ Tuubaa te gëm ko te soxlawut Laneen laneeni faneen, laneeni faneen soxlawuma ko, loolu la wax. Kon bu ko defee, ndax nee na bi ma noppee, bi ma tollee ci 14 at, sëriñ bi làqu, laa daal di fab cërub waajur gi ak cërub sëriñ gi séddale ko sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha. Loola nag du ma ci jóg mukk. Moo tax bi ma demee ba nga xam ne maa fi magit sëriñ ga, dama ko dugalaat samay rakk, waaye du ma ñàkk sëriñ mukk. Waaw, kon yàlla na yàlla dimbali, yàlla na ko yàlla dimbali te dimbali nu ci waxam ji ñu am ci ak dégg ak topp. Bu ko defee nag yàlla ñu ngi ñaanal sëñ Sidi mit lim ko bëgg a liggéeyal gannaawam, yàlla jàppale ko ci ak Sëriñ Touba, ndax mooy am na pëstéef, te pëstéef mooy njëgug sëñ Touba. Sëñ Touba, sëñ Abdou Lahad mii mas na maa wax ni ma sëñ bi dana defal ñépp, waaye ab taalibeem rek lay dimbale. Te ndimbal nag tey ak ëllëg mu ngi ci loxoom, ndax moo wax ne wal yawma billaahu yuhin man shaahu wa fi xadi. Tey jii daal ni ma tey jii mooy adduna ji ñu ne, wa fi xadi ji mooy àllaaxira. Kon nag yàlla nu yàlla def ci ñun ak dégg ak topp. Wa kullu aamin wa antum bi xayri. Maa ngi siyaare waale nag njabootu Sëñ Abdou Lahad gépp, tey ñaan ñun ñëpp yàlla boole ñu fi bàyyi, ñu yàgg ñëw ci màggal gi, yàgg ko ànd ak yéen ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Mbakke. Waaye li taxoon Cheikh Abdoulaye di la wax loolu, da nga koo jege lool, da ngay moom mu yow jural la boppam, moo tax musulaa nëbb dara moom Sëriñ Saliou. Sëriñ bi leeral la jàmbaar yi nekk ci kër gi di sëñ Bachirou Jenn moom sëriñ Naar Jenn, taxawaay rafet lool, amul lu mu Cheikh Abdoulaye ak yow ak sëriñ Xaadim Diouf mii moom sëñ Mat Diouf Lambaay, ñoom itam ñu bokk ci kër gi, seen taxawaay rafet lool, ak sëriñ Bachirou Si mi nga xam ni bi mu gimmee rek lañ ko jox Cheikh Abdoulaye Mbacké mu nekk ci sa wet ak cheikh yi ci kër gi yëpp. Sëñ bi daayira turandoo yi ñëpp rafetlu nañu seen taxawaay, waaye rawatina nag Abdou Lahad yi ak Cheikh Abdou Lahad ñëpp seen taxawaay rafet na, waaye nag sama yaram daw na ci sama sëriñ yi muy Abdou Lahad Bousso yi. Tubaarkàlla seen taxawaay rafet na lool, lu leen dénkoon rek tubaarkàlla ñoom itam doxal nañ ko. Seen naa léegi Mor Seck mu Cheikh Abdoul Khadir, moom itam ci délégation Macky Sall la bokk, mi ngi nii toog, maa ngi koy doog a seen. Di gërëm mbokk yépp, di leen sant. Léegi nag ñu jox kàddu gi monsieur le maire. Maire mooy Cheikh Abdou Lahad Ka, góor su baax la ngi Aly Ngouille, ku fonk dëkk bi, kooku li sëñ Sidi Maxtaar teg ci loxoom, ci loxoom sëñ Sidi mu teg ko ci loxoom. Cheikh Abdoul Ahad lu waay wax baax na, mais nit ñi ku leen geesu doo yegg fa nga jëm, moo tax Abdou Lahad Ka geesu. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu kàddu yi tey yi dana xaw a diis ci ñun lool ci jamono bii ñu toog di waxtaan ak yéen ci bis bu màgg bu tedd bii, ndax li nga xam ne yàlla miy dogal tey def li ko soob def na ko ci kër gi barki démb, muy sëriñ Abdou Lahad Mbacké, doomi sëriñ Sidi Abdou Lahad ji nga xam ne yàlla def na ci moom li ko soob barki démb. Kon loolu xaw nañu jàpp tuuti ba tax wax dëgg yàlla nit koo xam ne sa doomi sëriñ dafa wàññiku, ba dana indi ab tuuti ci yow jax-jax ba tax na li nga waroon wax doo ko wax. Ñoo ngi koy siyaare sëriñ bi, di ko siyaare bokkam yi fi teew yépp, di ko siyaare njaboot ak sëriñ Abdou Lahad gi fi teew lépp ak njaboot ak sëriñ Sidi. Ku nekk gis naa démb ba tey kër gi ak ni mu daan doxe ak ni ñu daan defee, lu baree baree bari wàññi nañ ko, defuñu ko, waxuñu ko, Ndax bur bañ bur wi, ndax lu mel ni jëf ji fi nga xam ne Yàlla miy dogal dogal na ko. Kon nag ñoo ngi ñaan ki nga xam ne dem na, di ko siyaare sëriñ bi ci turu taalibe bi yépp, ci turu bokk yépp, ci turu conseil municipal bi yépp, ci turu bureau municipal bi yépp, ci turu gouvernement bi. Xam naa Aly Ngouille dana ci ñëw léegi, waaye dafa tolloog boo xalaatee lu mel nii, bis bu toll nii, bu rëyee nii, bu mel nii, nga wax ba àddina bépp dégg ko, àddina bi yépp wuy si la, bokk yépp wuy si la, xarit yi wuy si la, soppe yi wuy si la. Bu doo mën a du mën a ñàkk nga teew waxtaan ak ñoom, saafuwante ak ñoom, tàgguwante ak ñoom, sant leen. Loolu rek moo tax ne wax dëgg Yàlla am lu tiis la, lu metti la, lu ñu rafetlu la, waaye lu sëñ bi sant Yàlla mi ko bind la, ndax xam na ne lii moom àddina ànd te kenn mënu kuy dund da nga ànd ak moom, moo tax mu di ko rafetlu. Loolu maa ngi koy siyaare bokk yépp. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu la nuyoo di la siyaare comme niñ ko daan defe bi liggéey bi tàmbalee ci njeexteel koor gi, nga jox ñu ndigal muy lenn ci mbokk yi ak sa njaboot ak bopp gi ak suñu bokk ak taalibe yi, ñu ànd di fas yéene taxawu bis bi, di ko waajal ci te gouverneur de la région de Diourbel jiite ko ak membre de CRD bi nga xam ne ñoom la koy àndal ñëpp, ñu ànd dem ci moom, waxtaan ak moom, wax ko li nga xam ne mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne fu mbooloo mu toll nii daje du fa mën a ñàkk, te lenn li taalibe yi man ko, lenn li commune bi man ko, waaye lenn li mu aju ci administration bi nga xam ne ñoo yor réew mi. Ñu waxtaan ci ak gouverneur de la région nekkoon coordonnateur bi. Lépp loo xam ne yaakaaroon na ne luy defar bis bi la, te nga xalaat tañ xalaat ko te waxoon leen ko, taalibe di maa ngi lay seereer ne liñ ci mën lépp def nañ ko ba def lu kawe suñ njort. Bokk yi it lépp luñ ci mën def nañ ko ba def ci lu kawe suñ njort. Waaye administration bi nga xam ne ñoom lañ ko séqaloon, lépp loo xam ne waxoon nañ leen ko ne lii la ñu soxla, def nañ ko ba def ko nu ëpp nañ leen ko waxe woon. Gannaaw nag ay ndaw lañ yoo boole woon ak njaboot gi, ñu dem ci ñoom sant leen, liñ leen santoon lépp ñu def ko. Dana jaadu bu ñu ñëwee fii teew ci sa kanam, ñu leeral la ko ba nga xam ne ñun ndaw yi nga yónni woon kat boole ñu ak ñoom, muy comité d'organisation bi nga xam ne Sëriñ Mahamadan moo nekkoon ci bopp bi, ànd ak bokk yi ak taalibe bi yépp, ñu topp ko def ko ay commission. Commission bu nekk lépp loo xam ne jote woon na ko ak ministère concerné ba ko séq wala service ba ko séq, def nañ ko nañu ko waxe woon. Loolu daal lañ ne woon danañ la ko seereel ba mu xam ko. Loolu nag yaakaar naa ne suñu koy man administration di ko def wala ministre yi, président de la république lañ koy sante, ndax yaakaar naa ne moo leen jox ay moyen ak i pexe yu tax ñu man loolu. Xëy na Sëriñ Mahamadan dana ci ñëw léegi. Di nuyu nag délégation bi nga xam ne ñoo jóge ci président de la république te Aly Ngouille Ndiaye jiite ko, ànd ko ak Birima Mangara ak Abdou Ndéné Sall ak Serigne Khadim Diop ak Serigne président Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne ñetti fan yëpp mi ngi fii ci kër gi, ñu ànd liggéey bi, ak directeur yi nga xam ne ñoo nekk ci délégation bi yëpp ak chef service yi ci nekk yëpp, bàyyiwuñu kenn. Gallo Ba, monsieur le maire de Mbacké, ak Angoloma ak Isma Dioum ak bépp chef service boo xam ne maanaam ñi ngi ñu ànd nga ci délégation bi, ñu ànd ak gouverneur de la région de Diourbel ak préfet de Mbacké ak sous-préfet de Ndaam yi nga xam ne ñoo àndoon liggéey bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm di ci ànd bi nga xam ne àndoon nañ ko ci liggéey bi, di ko seereel sëriñ bi ci jëf ji nga xam ne jëf ju rafet la, te ñu ànd ko te ngeen rafetal ko, te li ngeen waroon di def yépp ngeen def ko. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ te nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi, sëriñ bi sant ñu liggéey bi, boole ñu ak lenn ci taalibe yi, Sëriñ Mahamadan jiite ñu ak njaboot gi. Sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal yal na Yàlla guddal saw fan te wéral say cër, ndax Ñun dey sant nañ Yàlla bu baax, ndax kilifa de moom mënul ñàkk. Boo ko amee, da nga koo war a, da nga sant Yàlla. Boo ko amul, war ngaa seet ku la mat kilifa, nga def ko kilifa, ngir nit warta ñàkk kilifa. Waaye nag ñun Yàlla dimbale nañu ci bi ñu Yàlla booleeg yow. Ñun de li ma doon wax rek, ay ndono lañ, dañoo topp sëñ bi ba gisatuñ ko, ñu ñëw topp la. Waaye lépp loo xam ne gis nañ ko, wala ñu bëgg ko, wala ñu di ko xalaat ci àdduna rek, Yàlla dogal na amatuñ xemmemteefu kilifa, ndax li ñu yor doy nañu sëkk ci ngor, ci diine, ci maandu, ci mat kilifa, ci yërmande, ci lépp loo xam ne kilifa war na faa taxawe nit, wala muy taxaw ak kilifaam di def, di ko siggal ci jëf, wala ñuy nettali jëfi kilifa. Lépp loo jëf wala loo wax wala loo def rek, bu ñu ko déggee suñu xol dana sedd guy. Kon nag loolu ñoo ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xam ne mooy defar, Yàlla na guddal saw fan te wéral say cër. Ndax benn bis day mag boo ko jegee lu ko ñor da nga ko xam. Dafa am benn bis ñu toog di waxtaan, mu ne Abdou Lahad, mu ne Mbakke, mu ne ma ki ma bàyyi lii mu ma bàyyi muy Sëriñ Abdou Lahad. Ma ne ah, mu ne ma ñi ma bàyyi ñor nañ ma lool, muy njabootu Sëriñ Abdou Lahad gi, muy njaboot doomam yi ak taalibe yi. Loolu nag wax bu ma dégg la, bu ma jàpp la, boo xam ne lu sore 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 ci taalibe la, waaye lu sore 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 ci njaboot gi la. Loolu daal sëriñ bi mooy li nga xam ne mooy waajtaay wi nga xam ne moom la ñu defoon, te nga boole woon ñu ak comité de organisation bi ci bokk yi, ñu wër, ñu ànd liggéey bi ba mu toll fii tey. Ñépp koo xam ne ab taalibe la daal, ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ko Yàlla guddalu fanam, wéral cëram, te lépp loo xam ne ay aajo la, nga ñaanal ñu Yàlla faj seeni aajo te may leen ndimbal. Ñoo ngi ñaan aussi nga ñaanal ñu ci nawet bii nga xam ne ñu ngi ci, juddu na ni tam ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina. Ndax ñun de bis bi attan na ko, xam nañ yow yaay kan, ndax yaakaar nañ ne soo ko ñaanee Yàlla dana ko nangu. Nga ñaan Yàlla wàcce jàmm ci réew mi, te ñaanal président de la République, ndax ku am yéene la, ku bëgg jëf la, te it xëy na sëñ Mahamadan dana ci ñëw léegi, waaye am na yéene, bëgg na lu baax, te mi ngi ñu koy wax, di ñu ko wan, di ko yéene. Gannaaw nag nit nag lépp loo xam ne xam na ko ci seere ngir Yàlla, da koy wax ngir Yàlla. Ne ñun dey fii ñu toog di wax, wutuñu ndomb ak tànk, wutuñu da njariñal saayir, wutuñu njariñal lenn, wutuñu pouvoir ci état. Kon nag suñu taxawee di wax ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rekk tax, ak dëkk bii nga xam ne moom nga ñu dénk, ñu fas yéene lépp baax. Looloo tax ñuy wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci turu président de la République, président Macky Sall, maa ngi nuyu di ziar Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général kullu murid, di nuyu njabootu Sëriñ Touba gi yépp, di nuyu kilifay diine ak kilifay aada yi nekk ci jataay bi, di beral nuyoo Sëriñ Sidi Mbacké, di xalifu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, moom ak njabootu Sëriñ Abdou Lahad yépp. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sëriñ bi, président dafa fi yabal, ñu ànd ak délégation bu am solo. Kenn ku ne xam na ne ñun ñii di yëngatu ci politique, jamono bi xat na ci ñun, waaye président jox ñu ndigal ne ñu délégation bi ngeen di yóbbu ren bu mu yées bi ngeen yóbbu woon daaw, malgré xat-xat yi, ndax fi mu teg bés bi. Ñi ngi ànd ak ministre Khadim Diop, ministre Bruno Mangara, secrétaire d'État Abdou Ndéné Sall, gouverneur de la région de Diourbel, Honorable député Moustapha Cissé Lo, président Parlement CEDEAO, gouverneur de la région de Diourbel, préfet Mbacké, sous-préfet Ndam, honorable député Maguette Diakhaté, directeur général Gallo Ba, Madame Mbaye, au conseil collectivité territoriale Isma Dioum, ànd également ak responsable politique Benno Bokk Yaakaar, ñu ràññee ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké, moom mi nga xam ne turandoo moom bés bi. Sëriñ bi, dañuy tàmbali suñu kàddu di la ziar sa doom ji fi jógee bërki démb. Ñu koy ñaanal Yàlla mu gisee maamam, ñu ñaanal Yàlla suuf si oyof lool ci kaw, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Sëriñ bi, président yóbbante nañu gannaaw bi la nuyoo di wax ne gis na, ràññee na jàppale gi nga ko jàppale. Amaana yéenam rëy na lool ci Touba. Sëñ Ablaye wax na ko léegi, waaye yéene ji li muy rëy rëy ci Touba, xam na ne jàppale nga ko ci xalaat, ci conseil. Man mii xam naa ci dara, ndax léeg-léeg nga woo ma ne ma waxal président nangam, ma jottali ko, mu rafetlu ko lool. Bés bii nag bésu sëñ Abdou Lahad Mbacké, yaakaar naa ne li ci sëñ Basiru ñoom wax ak sëñ Moustapha, sëñ Abdou Fatah, gëm naa ne mënuma wax lu ko ëpp. Am na luñ ci waxoon daaw, ndaxte sëñ Abdou Lahad Mbacké université la ci jëfam, université la ci waxam. Bis bi nag 23 ci weeru Korité 1914 la gane woon àddina. 50 at ak 75 at yi mu dund, 21 at yi nekk ci xilaafa gi, liggéey na ci lu bari ci yoon wi. Tey bu ñu tuddee milliard, dañuy jàpp ne dootu dara. Ba mu koy tudd di ko laajte jëmale ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, booba milliard lu rëy la woon. Waaye jàppoon na ne taalibe Sëñ Tuubaa yi boo leen laajee jëmale ko ci liggéeyu sëñ bi, du taxaw ñu dajale ko. Ku amoon vision muy gis-gis, ndax gisoon na ni Touba war a yokkoo. Loolu nag boo ko gisee danga koy teel a fàggu ci wàllu infrastructure, ci wàllu ndox, ci wàllu forage, liggéey yu am solo yoo xam ne bàyyi na ko fi, daaray kaamil, Aynu Rahmati. Loolu lépp doon liggéey boo xam ne bii Cheikh Abdou Lahad Mbacké def na ko bi mu nekkee ci xilaafa bi. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nekkoon aussi koo xam ne gannaaw ay jëfam, waxam it benn bu ci nekk rek des ci jàng lu bari. Am na lu sëñ Moustapha wax léegi nii, jàng nañ ci lu bari, nettali nañ ci lu bari ci ñu fekkee wala ñu toog ak moom wax ko. Xanaa ñuy sempi ci tuuti rek, ndax benn bu ci nekk nee naa leçon la, leçon ci mag ñi, rawatina leçon ci ndaw yi tey, ndax jamono bi ñu tuddee. Sëñ bi wax na ni julli juróom bu mu xam sa soxla.
Dañ ciy tuuti rek jël ci kàddu, ñu jëlaat ci yeneen également boo xam ne bii ci kàddu Sëñ Abdou Lahad la jógee, mu ne say waajur bu ñu xam saw fit. Sëñ Abdou Lahad dellooti ne ndigal bu mu xam sa yitte. Mu ne it sa ay dëkkandoo bu ñu xam sa ñàkk tekki, sa njaboot bu ñu xam sa nay, say bañ bu ñu xam sa tayel. Kaddu yooyu ñu jël ci kaddu yu Sëñ Abdou Lahad bàyyi ñu ak yi nga xam ne dégg nañ ko léegi Sëñ Moustapha, benn bu ci nekk ñun ñii ñu fi bàyyi buñ ko bàyyi woon xel bu baax, tey dana am yeneen comportement yi am ci suñu société. Kon Sëñ Abdou Lahad Mbacké jàngalekat la woon, royukaay la woon, liggéey la daan woote, daan ñaax taalibe yi, rawatina ci jamonoy nawet. Sëriñ bi, jamono jii ñu nekk dañoo dëgmal ay élection, muy ñu war a tànn ñi toogal citoyen yi ci Assemblée nationale. Dégg ngeen liste yu bari ñu ngi ciy jogante. Président Macky Sall tànn Sëñ Abdou Bally, ki ñu dëppee borom bés bi, mu jiite liste, mu nekk di ko jogante fii ci Touba ak doomi dëkk bi. Am na ay fitna yoo xam ne yi tàmbali na ci jóg ci yenn bërëb yi, ñu sàkku ci yow nga ñaan Yàlla sotti ci ndox mu set, wax ñiy jongante ñu xam ne bu le 30 juillet weesoo dañoo war a continuer liggéey bi, ndax réew mi fii mu toll liggéey rek la laaj. Ñu xam ne ñi gañe élection yi ak ñi ñu gañe ñoo bokk réew mi te mënuñ ko séddoo. Sëriñ bi, nawet ren ci gox yu bari teel naa yëglu, ndox mi tàmbali naa bari, ñuy ñaan nga ñaan ci mu yegg lool te barkeel, te lépp liñ ciy séentu ñu am ko, ndox mi bari te du yàq, gàncax gi baax, li ñu ji ñu récolté ko ci jàmm. Sëriñ bi, ñu ngi daaneel suñu kàddu di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Cheikh Abdou Lahad, daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad, université bi Cheikh Abdou Lahad, armeel yu bees yi Cheikh Abdou Lahad, yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad, daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad, Xaadim borom nit ñi mamal seen ba Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad. Kan mooy Cheikh Abdou Lahad? Moo dëkkal alxuraan. Kan mooy Cheikh Abdou Lahad? Ba alxuraan wàccee ba ñëw ci Cheikh Abdou Lahad, ci Cheikh Abdou Lahad laa nekk. Kan mooy Cheikh Abdou Lahad? Mooy borom fit ak ngor ak jom. Waaye ban bis moo leen gën a marqué? Ban bis moo ñu gën a marqué ci Sëriñ Abdou Lahad? Mooy bis bi Sékou Touré jógee Guinée, yor benn mouchoir bu weex, wàcc Ndakaaru, coow li rek léegi mu ni gees ni bu Touba amoon aéroport du ma wàcc Ndakaaru, Touba laay jëm. Alaaji ñu ko kenn ni ko bala nga fay des ma def fi aéroport. Sëñ Bamba yàgg ci ñoom jom, sëñ Bamba yàgg ci taalibe yi man. Mu wàcc fii àjjuma, mu noddu, Cheikh Abdou Khadir yéeg ci minbar bi jàkkaarloo moom, mu ànd ak Cheikh Abdou Lahad, ma nga yor benn mouchoir bu weex, njuga kebeen ko yëlëb, dend ak moom dar ko. Léegi nag Ñu dugg ci jumaa ji, Cheikh Touré teg loxoom ànd ak Alaaji Njuga Kebe. Ba Cheikh Touré duggee ba ci jumaa ji ba toog, sëñ Abdou Khadir xutba, mu ni kees Cheikh Abdou Lahad ni ko kii laa doon gis ci gént. Cheikh Abdou Lahad ni ko noo bokk Sëriñ Touba te muy moom rek. Cheikh Abdou Lahad yëpp dal ko. Cheikh Touré yi nuyu chef d'état yàgg naa ñëw Touba. Buur Sine Coumba Ndoffène moo njëkk a raam, moo sànni mantoom génn teg ni genn war laa mënut maa fen jàpp julli rek laa xam sëñ Bamba. Sëñ Bamba xamul mbaxal mu jekk alal. Sëñ Bamba li mu xam mooy jox ko sa bopp te wóolu ko. Cheikh Abdou Lahad génn xool jumaa ji, mu ni jumaa ji sëñ Modou Moussa Mbacké sa mag ju baax def fondation, sëñ Fallou yeggale ko, du ma ko toj. Ñu ko looy def, mu ni yokk ci loolu lu julli seen jumaa ji lu mu toll julli sama yokk wi. Kooku Cheikh Abdou Lahad. Soxna Jeng libaas ma ñaaw libaas sëriñ ci ak taalibe nag da nga koo doon. Mbaa ko sa kër maam bokk bokk la wuñ sëñ Bamba dañ cee bokk. Mbaa ko li maam lépp jox na ko sëriñ Touba. Kan moo la yar? Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké, borom ba, borom ndàpp la, borom xabaar, borom ñoo, borom ndox. Ah Mbacké, gaynde du jur xar, gaynde du jur xar, du jur bëy, gaynde gaynde rek. Jomi Cheikh Abdou Lahad, fullay Cheikh Abdou Lahad, fitu Cheikh Abdou Lahad, ngoru Cheikh Abdou Lahad, jàmbaaru Cheikh Abdou Lahad, ah ak teege ca Cheikh Abdou Lahad ak xam boppam. Ne ku la diir fexeel ba bu mu la jam, ku la jam bu mu naani. Waaw, Cheikh Abdou Lahad Jaxate borom dëkk bi ne ba du muy door gaynde moom lay door yoo bu may xeex bu yoo nee la ci nee ba dana yàqu, danaa lakk nee ba, waaye na yoo dee rek. Gaa yi ñu wul ko, duñu wax dara te diwul Cheikh Abdou Lahad, kenn du yëngal dara te ñëwul Cheikh Abdou Lahad. Waaye mu doon ne ko rek ca magam yu baaxee. Bu sëñ Mourou Moussa wuufee ñëpp bu ñuy nas, bu Cheikh Abdou Lahad dikkee bu waxee magam ñëpp ànd ci ak moom, bu Cheikh Abdou Lahad waxee rakkam ñëpp ànd ci ak moom. Waaye sëriñ bi li wér te wóor mooy nañu xam ni sëriñ Bamba képp a fi ne. Bi Allemagne yi tojee France dafa naan café, sëñ Bamba jot France. Soldat yee dem France, léeg-léeg mu jàpp kenn ci ginnaaw indi ko ci kanam, léeg-léeg mu jël ci kenn ci kanam indi ko ci ginnaaw. Kabar leen, jullee leen, ñu ni loolu julli ci li mu ni ñii sama ginnaaw dañuy faatu, ñii sama kanam dañuy faatu, ñii sama ginnaaw bu ñu demee dañuy jël si. Ca la dem bay kabar seen Cheikh Yaba Diop muy lañ ba ban ca palto ba nuus indi ko ca ginnaaw. Xarit bu nit ñi mu jë woote ak pi dongo susub sooroor gën juma yetti mag dañu ci moom màggal gu mag gi, jumaa ju mag ji, sëriñ bu mag bi, sama rek sëriñ ci xarit bu nit ñi mamar sëriñ siin ba bu géej sambaraaxee lu ne tëb. Waaye diggante Conakry ak Ndakaaru, boo julee ci gaal gi tooñ, boo julli tooñ Yàlla sa borom, ndox mi mil mil nga ni cax dem ni xër cëppeelu ci dal bi kabar nee du wilaaya du bàtti. Waaye julli ci géej gi ci ndox mi du wilaaya du bàtti. Mu ni gaal gii ma dugg teg nañ ci 30 tonnes jiwul, motuma 30 kilo naa julli. Sëriñ Tuubaa ñu ne waaye sëriñ daata doon fit wa état du ko jàll, état du ko jéggi, état du def lu bëggul, état du ko xoqatal. Nee du tiit, nee bu ma ragalee ku ma jàpp du ma sport. Bu sëñ Bamba deful ci géej gi lu ma am doomi jàppit laa ñëw leen maa ngi xaaj bu nit ñi mamal sali siin ba bàyyi si bu sëñ Mbàkke maaram sëñ Mamadou bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa gi toog, Sëriñ Sidi, xalifatu Seex Abdou Lahad Mbacké. Di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Sidi Maxtaar Mbacké, xalif général des mourides. Ngeen gis njabootam yëpp ñu yebal leen ci bis bi, ñu ñëw yandu fi, teew fi, fekkee waxtaan wi ci njiital Sëriñ Mouhamadou Bassir bi nga xam ne moo yore kàddu. Sëriñ baa ngi koy sant di ko gërëm, di fedd li Cheikh Mouhamadou Bassir wax léegi rek ak taalibe bi, ndax dara yitteelu ko lu dul ak taalibe.
Loolu jàllee, bokk yi, sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis na seen taxawaay ci wàll yépp, te bis bii di bisu Cheikh Abdou Lahad bi, li mu ci doon rek moom ngeen ci doon, waaye jëfe ngeen ci yéene ak pas-pas ak seen cofeel ci Cheikh Abdou Lahad. Lépp seere na ko, takk na ko, xam ko ba àgg ngeen ci foo xam ne sax jéggi na dayoo, te loolu lépp gis na ko. Mi ngi leen di xamal ni li nga xam ni mooy jikkoom ji nekk ci moom, mooy nu ko nit jàppe rek xam na ko. Te yaakaar naa ne li ko waajuram waxoon Cheikh Abdou Lahad, loolu rek lay sàmmonteel, mooy ku leen diir na leen jam, waaye ku leen jamit bu mu naanee. Foofu la sëriñ si nekk. Bokk yi nag, kon cant nañ leen cant koo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Seex yoonu murid bépp itam bàyyiwuñ ci kenn, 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 kenn. Ñëpp seen taxawaay mat nañ leen njukkal seen diggante Cheikh Abdou Lahad ak fedd li wëlale ñun ñëpp teew nañ ci kër gi, ànd ci taxawaay bi yëpp mat. Bi loolu jàllee itam, wax ju du gudd tey. Li ciy toppaat mooy taalibe yi nga xam ni Cheikh Abdou Lahad lañu yaakaar, te sëriñ bi di seen bunt ci Cheikh Abdou Lahad, di jëwriñ ji. Nee na li mu leen di wax rek mooy fa mu nekk moom la fas yéene mu moom taalibe bi yépp ñu ànd ak moom nekk foofa. Foofa moo di doon taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dootuñ ca rax lenn. Ndigal it duñ ko laaj mukk la, waaye lépp lu nu digal daan ko def. Ndax Seex al Xadiim dafa waxoon ni laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi qabuuli sax. Tegaate ni sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar arbaxatun nasamtuha xawfa ixtiraar. As-sidqu fi mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi haysu warad. Loolu mooy yoonu murid saadix. Way juróom yi nag, kon nag fa mu nekk mooy fi nga xam ni moom la waajur mu doon xamle te di ko dund. Ndax moom nekk na fi ba fekki Serigne Touba musta wane boppam. Ndax daf daa wax ni du ma leen fi wax mukk ni man Abdou Lahad nee naa, Serigne Touba nee na rek laa leen fi wax. Waxoon na it ni Seex al Xadiim dafa xamle woon njabootam yu mag yi, woo leen, xamal leen ni fu lu baax nekkoon, liggéeyal naa sunu borom, jaare ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba andi na ko, teg na ko ci sama loxo, andi naa ko fii ci dëkk. Toog leen fii te ne ci li Yàlla bëgg. Su ngeen toogee fii te ne ci li Yàlla bëgg, fu lu baax nekk dana leen fekk si. Lépp loo xam ne nag nekk na ca gannaaw ñag ba di leen woo, bu leen ko wuyu, saytaane. Damaa liggéeyal suñu borom tam ba mu jël li des ci bindeef yi wise ma ko. Ma jël leen taq damaa liggéeyal suñu borom ba mu gërëm ma, wise ma li des ci bindeef yi ak li des ci àddina. Ma taqale leen ak ñoom, dee leen ci jariñu te di leen jariñ, di leen jariñ nag mooy teg leen ci yoon Yàlla bëgg. Sëriñ Siidi nag nee na fii la nekk di xamal taalibe yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad dañu yaakaar te di ko déglu, ñu di ko xool jëmmi Cheikh Abdou Lahad nii, ñun ñëpp nan maase nekk fii Sëriñ Tuubaa bëgg. Ndax kenn ku nekk li la boole sëriñ bi yaa ko wax wala waxale si sa bopp rek, te nit du nax boppam. Te Sëriñ Tuubaa du ay nax, te dañoo jaayante, te liñ jaayante mu wóor nu ni danañ te teg suñu bët. Te waajuram Cheikh Abdou Lahad dafa waxoon ni nit lu mu jaay te yaakaar te njëggalam jaay moomatu. Te anfusahum wa amwaalahum nañ ko jaay, loolu la Cheikh Abdou Lahad waxoon. Loolee la sëriñ bi fekk li ci digganteem ak taalib yi, ñu xam ni nanu gën a wéral suñuy pas-pas te dëggu. Tappale baaxul. Nit li nga yaakaar tam wóor na ni sa ëllëg ja nga jëm ca loolu la nekk, waroo ko caaxaane, waroo ko foyee, waroo ko kafe. Te Sëriñ Tuubaa ne ñun ñi toog fi ñépp di taalibe wala ñu di mbokk, buñ dee gor, buñ dee gor te ngor gi dëgg ci noonu, anfusahum wa amwaalahum li Sëñ Blaat waxoon, danañ ko fab jox ko Sëriñ Tuubaa ba mu jeex takk te duñ ca desal dara. Te moom mi toog de wóor na ma ni def na noonu ci Sëriñ Tuubaa. Kon nag taalibe yi nan gën a góorgóorlu ci gën a jox Sëriñ Tuubaa suñu bopp te jax ca takk te dara bañ caa des. Te lépp loo xam ne ndigal la loo xam ne yëkkati nañ ko jëme ko ci ñun, nan ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. Bala ñuy tëj nag, ñu jotal ay cant yoo xam ne ay jëmm la yoo xam ne faaw ñu tudd leen. Ki ci jëkk mooy Paate Jaxate mi nga xam ne Ablaye tudd na ko léegi.
Ni mu demee ci kër gi, demee ko ci sëriñ bi ci wàllu jëf yi ak taxawaay yi, te Yàlla def mu am mu nekk taalibe ba noppi am cofeel ci sëriñ si di nekk xaritam di wëllëre. At mu jot mu ci taxaw ci taxawaay boo xam ne jéggi na dayoo. Sëriñ baa ngi koy seereel ak cantam ak ngërëmam, te di ko xamal ni gis na jëfam. Bi loolu jàllee itam, colonel Malick Cissé mee toog ci kër gi la bokk. Cheikh Mbacke Sakho yi taalibe la ci kër gi. Ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay. Souleymane Ndéné ñëw fi, ñëw na fi seere sëriñ bi ànd ak jëf ju mat sëkk. Ñi fi teewi ci jataay bii ma toog nii bokk na ci ñi nga xam ni ñëw nañ seen baax bopp. Gallo Ba ca la bokk, Abdou Mbacke Ndaw ca la bokk. Ñoom ñëpp teew nañ fi ak soxna Ayda Mbodj mi nga xam ni xaritu sëriñ bi la, di wëllëreem, nga xam ne ñëw na bu yàgg-yàgg, waaye at mu jot sëriñ bi koy téye buy ñëw ci sëriñ bi ànd ak moom. Ak beneen taalibe bu ñuy wax Alaaji Jax, dëkk ca Bambey, te pas-pas ñor ko, moom it mu ngi fi ñëw, moom it mi ngi teew ci délégation bi ngir di siyaare sëriñ bi. Isma Jum tam taalibe la ci kër sëriñ Souhaïbou, di lépp ci kër gi, moom it teew na fi. Abdou Karim Fofana it, sëriñ Moussa Abdou Khadir moom ko fàttali léegi, moom it ñu ngi jotal ay cantam ak i ngërëmam ci taxawaayam. Makhtar Diouf di doom ci président Abdou Diouf it, at mu jot taxaw yi nga xam ne war na ko taxaw dana ko def, ndax xam ne diggante way juróom ak Cheikh Abdou Lahad, waaye nag dafa jiital taalibe Sëriñ Tuubaa gi ak taalibe yi mu doon.
Li ma sol moo ko ñaw.
Ibrahima Diagne tam nga xam ne moo jiite mbalit mi ci Sénégal mépp, taxaw na taxawaay bu rafet bu ma sëkk boo xam ni bi màggal gi jub ba léegi am màggale am na équipe Touba, mais dafa jëlaat yeneen équipe ci Dakar indi dolli ko fi, ñu buub dëkk bi ba mu set wicc ci taxawaayam bu rafet. Kooku tam ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Bi loolu jàllee nag, Bougane Gueye Dany itam gërëm nañ ko ci direct bi nga xam ne def na ko ci coobareem te pas-pasam tax mu def. Bi loolu jàllee nag, mbooleem parti politique yépp sant, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ci njiital Abdoulaye Wade yabal na fi Cheikh Mbacke, ma nga ne toog. Pape Diop yabal na Cheikh Abdou, ma nga ne toog. Khalifa Sall it yónnee si na fi délégation bu mag boole ko jëf, ñu ngi koy seereel jëfam ak cantam. Bi loolu jàllee nag, bala ñuy ñëw ci président de la République nag, ñu gërëmal sëriñ bi bu baax, ministère de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo. Yàlla la def mu boole ko sëriñ bi, mu am cofeel ci moom boo xam ne du umpanteeg moom ci benn waxtu, jàpp ko jàpp bu wér. Sëriñ baa ngi seere ak cantam ci moom, ak taxawaayam ci moom, ak yéeneem ci moom, ak def ko def wéyjur bu wóor a wóor. Sëriñ baa ngi koy seere ñépp ñu xam ni lii la seqal moom. Bi loolu jàllee nag, ñu gërëm président ci taxawaayam boo xam ne rafet na, ndax ni ko Abdou Lahad Ka waxee, bi màggal gi jub nu ànd ñun ñëpp dem ci gouverneur, waxoon ko itte yi nga xam ne moo am ci bis bi. Taxaw na ci taxawaay boo xam ne ñaari taxawaay la. Bu njëkk bi taxawaay la boo xam ne su fekkoon ne fi feneen la xewe woon, ci geneen kër wala feneen ci biir réew mi, loolu day warteef fu leen fa war, loolu def nañ ko, taxawee nañ noona. Bañ defee noona ba noppi tam, taxawaat nañ taxawaayu seen diggante ak seen sëriñ bi ak seen diggante ak kër Cheikh Abdou Lahad ba jëf ya mat sëkk. Kon président ñu ngi koy sant ci ak jàppam tam ci sëriñ bi ak i jëfam yu rafet yoo xam ne mu ngi agsi te xam nañ ko, gis nañ ko. Te noonu damay wax ni amul lu dul suñu kilifa nu ko nit jàppe ñu teg ci suñu bët rek ñu fas la yéene jàpp. Kon li nga xam ne moom la am muy sëriñ bi mooy ñaan, ñaan bi ñaanal na ko taalibe bi yépp, tàbbal na président ci biir ñaan boobu. Ni ñu ko ñaanalee taalibe bi yépp ak jullit yépp, Yàlla faj suñu aajo. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan nawet bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, Yàlla àggale ko ci jàmm, te kenn ku nekk la nga ci bëgg Sëriñ Tuubaa defal la ko, te yàggal fi sëñ Sidi Maxtaar, yàggal fi sëriñ Sidi mu Cheikh Abdou Lahad mi ak ñun taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Léegi nag mbooloo mi ñu tàllal, sëriñ Sidi nag ñaan, rakkam yu baax yi dend ak moom yépp ak njaboot gi ñépp, ñu tàllal nag Mbàkke mu ñaan. Nañu yegg suuf. Am.
Na ko woote léegi Alaaji Bakar Jaañ mu ñu sëñ bi na ñaan, bu ñaanee ci nawet bi li ñu bëgg daañu ko am. Amin, amin Mbakke, amin Mbakke, amin Mbakke, amin, amin, amin Mbakke. Sëriñ Sidi, yàlla na fi yàgg te wér. Amin.